Waaj ak koo mën a doon ku nekk teg ko ci suuf te xam ne vraiment danger la.
Kon bu gaal gi taxawee doo dem.
Waaw, non.
Bu gaal gi taxawee doo dem.
Moment bi nii moom bu gaal taxawee dem.
En tout cas, et puis Seydou, li ñu bëggoon brossaale tuuti mooy que ni émigration clandestine bi yamul rek ci yoonu ndox bi. Yoonu suuf bi moo gën a doy waar.
Effectivement.
Parce que passeurs yi foofu dañu leen di dund loolu métti loo xamante ne genre toroxal la, jël seen alal sàcc ko. Kàcc gi ñu doon wax sànq, dañ lay wax ni que dinaa la yóbbu ba nga yegg, ñu yóbbu la ba Maroc sànni la fa. Nga toog fa ba pare, bu dee dañ la fay sànni ci désert bi dañ lay sànni, lépp loo am ci alal ñu daal di koy sàcc. Seetaan naa documentaire, il a fallu ñu dem ba Libye nekkaat foofu di maçon, di liggéey di liggéeyaat pour amaat xaalis pour leen mën a jàllale ba biir Espagne. Mu doon lo te bu ñu demee ba Espagne dañoo pertaat parce que dañ leen delloowaat seen dëkk. Imaginer koo xamante ne génn na këram 2 ans ferme, ay waa këram gisuñu ko, ñu yaakaar ne mu ngi ci lu baax, fekk ne mu ngi ci diggante yoon yi, yeggagul, amagul bay tekki. Nga ñëw ñu def la teg la aussi pression sociale boo xamante ne kenn xamul dafa dem, dañ ko dàq, dafa dellusiwaat, nga am kersa sax di génn ci koñ bi ñu lay xool. Ana lan nga indaale? Diw de ñëw na indiwul dara. Sa yaay di la sol, sa waa kër di la sol. Donc nañu yeewuwaat te xam ne am-am Yàlla moo ko yor. Te moom moo koy jox ku ko neex.
Surtout.
Waaw, Bañ a surtout.
Toppandoo.
Parents yi tamit nañuy dimbali seen i doom.
Waaw, pression sociale.
Ci dindi pression bi ba mu ci xale yi, parce que tamit gis nga gor su ne gor la.
C'est un problème. Gor su ne gor la, wallaay.
Boo nekkee seen kër, boo fekkee ni liggéeyugoo, amagoo ci loo jàpp, mais loo jàpp ñu ne tegal ndax amoo. Loo wax ñu ne du dëgg, beddi la.
Nga boole kay
Parce que loolu bu amee rek déjà yaa sànq sa doom. Mais xale bi am bi bëgg dara, nga di ko gis ni moom mi ngi jëm a def ay effort, nga jël ko uuf ko ci yow. Di ko xamal ni ko suba dina baax, Yàlla jeexul, mi ngi fii. Te dara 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 weesul. Waaw, jox ko, yokk ko tuuti kii. Dina tax vraiment tamit, ndax tamit nag wax dëgg Yàlla état dëgg la, mais yaay yi ak bàyyi ci kër yi tamit nañuy soutenir seen i doom. Di leen yërëm, di leen dalal seen xel, di leen yokk courage pour ëllëg. Mais bu dee yow tekki woo rek, kenn du la boole tamit, wax dëgg Yàlla dina tax xale def naka su dul noonu.
Merci beaucoup Mamadou Diop. En tout cas ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def, di ci encouragé ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di sensibiliser, di wax ak ndaw ñi. Ndaw ñi ñu ngi leen di ñaax rek, di wax rek ne ñu gën a góorgóorlu, Yàlla baax na. Et puis ñu gën a gëmaat seen bopp rek te xam ne réew mi soppeeku dina am incha Allah, te soppeeku bi ci ñun ndaw ñi la jëlee. Si vous pensez que ne ce qui ñi fi nekk vraiment liñ fi nekkee baaxul, jagul, liggéeyuñ fi dara, vous pouvez voter et sanctionner, ñu dem seen yoon. C'est plus simple que ça. Ñu voter leen, ñu sanctionner leen, ñeneen ñëwaat. Ñu waaw, Bàyyi fitna baaxul.
bàyyi fitna bi.
Waaw, je pense que nag temps yi wàññi nañ fitna quand même. Temps yi moom dafa mel ni gars yi daal def nañu glace ci seen ndox. Dafa mel ni fitna bi ñu leen doon xaar.
Fitna nag dafa bokk ci kaddu.
Waaw.
Kaddu tam fitna.
Waaw, verbal bi.
Verbal bi, demal ci internet bi nga xool rek tey jii, parce que yooyu yëpp gis nga Thierno. Am na benn xadis boo xam te maa ngi ci doon waxtaan vendredi passé rek, bëggoon naa bés ñu jàllale ko. Mais xadis bi yenn saa dafa mel ni dafa dundoon dafay gis jamono bi.
Ah, c'est un prophète.
Waaw, c'est un prophète. Dafa wax ni inna bayna aydikum la fitna. Dafa def ni saxaaba yi, jamono ci kanam dina am dëkk yi fitna dina wàcc. Fitna boo xam ne daanaka comme xaaju guddi, maanaam dëkk boo xam ne jamono am ne crise day am ba pare xol yi tàng. Mu ne su amee nag li ma leen ciy dénk mooy, mu ne nit dina xëy yeewu nekk jullit, gont doon yéefar ndax ay kàddoom ak lam fas ci xolam. Nit dina wàcc ci liggéeyam, gont nekk jullit, xëy yi nekk yéefar ndax lam fanaan. Mu ne jamono boobu bu ñëwee, ki toog jàpp njaabaram ci këram moo gën ki nga xamante ni dafa taxaw di seetaan. Mu ne ki taxaw di seetaan moo gën ki nga xam ne mooy dox di woote ci manifestation yi ak saaga yi ak wax ja. Saxaaba yi ne ko fa maa ta'muruna ya rasulallah, loo ñuy digal bu boobaa, bu ñun duñ ko fekkee mais ña koy fekkee loo leen digal?
ñuy muccee
Mu ne kuunu ahlaasa buyutikum, su boobaa toog leen seen kër, dem leen liggéey seen liggéey, ñëw toog jàpp seen jàmm. Mu ne inna saida laman junnibal fitan, inna saida laman junnibal fitan, inna saida laman junnibal fitan. Xool yéen saa toog wax ñetti yoon, mu ne jamono daal ki texe dëgg mooy ki nga xam ne bu fitna ñëwee mu moytu ko. Mu waxaat ko deux fois, waxaat ko trois fois. C'est que wax jooju dafa nekk wax joo xamante ni bu ñu jàpp ni tey jii bu dara amee génn wax saaga xaste xeex mooy régler situation bi. Parce que gis nga yéen a ko doon wax léegi ci commencement bi. Nga baal ma dama daaneel foofu. Gis nga candidat Ousmane Sonko. Tey jii wax ji bëri newoon nañu day doon candidat. Pastef newoon nañu du ñu am plan B. Xam nga loolu lañ doon wax. Damay doon candidat par force, par force. Ñaata bakkan ñoo rot ci mu nekk candidat? Tey fu mu mujjee? Ah, kon xeex boobu taxul mu am nekk candidat, dafa mujj jël keneen. Kii mu jël ñu ngi lam-laamee lii ak la. Donc li gën rek mooy nañu muñ toog.
2024 yàggatul. Kii ñii fi nekk, bu leen gënalee ngeen falaat leen, bu leen gënaloon ngeen dem folli leen.
C'est tout.
Jàpp seen jàmm, mais fitna daal nañ ko moytandiku.
Incha Allah.
Voilà.
Mu ngoog, merci beaucoup professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé.